Bu dee saaxir si nag, saaxir si moom ginnaaw mbir mu ne mënta ñàkk sabab. Tubaab yi ba mu demee Jolof, mbooloo ma daa bari ba jéggi dayoo. Sëñ Bousso bi sëñ Tuubaa yi tuxu Jolof, sëñ Bousso bi nijaayam, tuxu gi Jolof xawoon na ci àndu ci woon lool. Ndax la ko andi mooy dafa xam buuri Jolof ak seeni fiiraange. Xam ne sëñ Tuubaa mbooloo mii ko topp nii ñu koy wutsee, bu demee seen diggante ak moom dara lëf mën naa xew. Waaye boobu sëñ bi dogg na ba noppi. Ba mu demee nag la sëñ Bousso bi doon ragal lépp far am. Buuri Jolof yi nag gis seen bopp, ndax mbooloo ma daa jéggi day. Nee naa léegi sëñ Abibu nee na, sëñ Mbàkke maana nee na waxtu reer daana jot ñu tàmbalee seddal reer ba sëñ bi romb leen jëm ca jàkka ja te duñ noppi ndax mbooloo mu bari.
Ci waxtu fajar
bi. Waxtu fajar yi. Ndax Mbàkke bari noonu la meloon. Loolu nag ci koy wut àdduna da nga tiit defe nag kii ci sa kaw la jëm. Ci lañ ko jaxaseeg tubaab bi nag, ne leen noppi na ngir jihaad dal ci seen kaw, te booba am nañu.